Nag li nga xam ni moom la texte yi wax, li ci nit yi wala am, lan la ci état bi moom, fan lañ ci toll, loolu yëpp dinañ ko gën a yaatal ak Cheikh Abdou Wahab Ndiaye, nekk professeur agrégé des droits, de faculté des droits pardon, nekk nag koo xamante it day jàngale fële ca daara ju kawe ja. Bu ko defee gannaaw 20 heures bi su ñëwee ñu gën a yaatal loolu nga xam ni junj naa ko léegi. Xibaar yi ci wolof ci kanam lay doon ak rédaction bi. Pàcc bu njëkk bi ñu jagleel ko wàllu alam bi, ndax nag fan yi ñu génn coow li bëri na mu soxal gazelle yi nga xamante ne monsieur le ministre Abdou Karim Sall doon na ko jéem a yóbbu fële ca réserve am, waaye ca mujjantal ga gis nañ la ca am moo ti mu nekk loo xamante ne indi na coow ba activistes yi ak ñi nga xam ne ñooy écologistes yi ñu si bëri yëkkati seen kaddu. Moo tax tey ñu dalal ki nga xamante ni nekkoon na fi ministre de l'environnement di Thierno Lo. Monsieur le ministre, dalal jàmm ci plateau.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen remercier ci invitation bi ngeen ñu invité.
Jërëjëf. Di nuyu itam Binta Diallo. Binta, ziar naa la.
Dellu ziar Aram, maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte di ànd ak yow alxames bu jot, di nuyu monsieur le ministre, di nuyu les téléspectateurs.
Ñu dellu si ci li nga xamante ne maa ngi ko doon sànq, monsieur le ministre, ay gazelle ñuy jëlee ci réserve yóbbu ko beneen bërëb boo xamante ne privé la. Ñu nekk ci bërëb boo xam ne xëy na fa lañ tàmm di évoluer seen milieu naturel, ñu jël yóbbu ci beneen bërëb. Muy ki coow ki ko def di ministre bokk ci gouvernement bi. Jàngat li lan la?
Waaw, li may def mooy invité leen parce que da ngeen ma invité pour que mu ñëw ma joxe benn avis d'expert ci affaire oryx yooyu nga xam ne bi moom moo indi problème mu coow bi. Donc avis bi may joxe moom benn avis d'ordre technique la ci expérience bi nga xam ne bi am naa ko ci espèces yooyu. Xam nga espèce yu oryx yooyu dañu nekk ay espèces yoo xam ne nii dañu considérer que ni ñoom existé tuñu à l'état sauvage. Mooy ça veut dire que kenn dootu leen gis ci biir àll bi ba nga xam ne dañuy disparaître, ba nga xam ne bi moo tax Organisation des Nations unies ak ñi nga xam ne bi ñëpp dañuy toppatoo affaire espèces yi, ñoom ñëpp dañoo am seen bët boo xam bi teg nañ ko ci espèces yooyu. Parce que yi ñu ci jotoon di xam mooy boo demee Émirats arabes unis, Maroc, Tunisie ak Sénégal, foofu rek ngay fekk espèces yoo xam ne yi ñu ngi leen di garder ba léegi. Foofu ñooñu dañ leen a denc, dañ leen def élevage. Te yooyu du ñu ay espèces yoo xam ne dañ leen war a def élevage. Moo tax bu ñu leen yoree ba pare dañ leen war a jël pour delloo leen seen état naturel. Mooy ça veut dire que nga yóbbu leen ci espace yi nga xam ne dañuy vivre à l'état sauvage, jóge ci état domestique dem état sauvage. Mais comme dañoo disparaître woon fépp ba nga xam ne bi ci endroit yooyu rek lañ leen di fekk, Sénégal moom dafa amoon chance am ci ay espèces yu mat juróom-ñett yoo xam ni jële woon nañ ko indi ko def ko ci parc Gëmbël bii nga xam ne bi moom moo nekk Saint-Louis. Bi ñu toogee foofu ba nga xam ne bi toog nañu ba booru ay 2003 yooyu, am na le colonel Demba Ba, moom moo nekkoon sax boobu directeur des parcs nationaux, daal di ciy jël ay espèces yóbbu leen ci zone Ferlo bi pour que ñu delloo leen seen état sauvage bi. Bu ñu demee foofu nag ba ñu leen fa delloo, Sénégal tey war na toll ci lu mat a am ay 500 yoo xam ni am nañ ko ci espèce.
Maanaam 500.
Waaw, 500 am nañ ko ci yoo xam ni mi ngi nekk Ferlo. Mais espèces yooyu foofa mooy seen place. Te lañ leen jëlee Gëmbal yóbbu leen foofu moo tax ñu def reproduction ba àgg ci état boobu. Muy nag espèce boo xam nit ñi dañ ko teg bët benn, danañ peser ñoom ay 150, ay 200 kilos. Di viande boo xam ne bii aussi nit ñi soxla nañ ko bu baax, parce que boo demee ci zone yi nga xam ne gars yi fa leen def ay recherches pétrolières yeeg affaire yooyu yëpp. Espèces yooyu espèce la yoo xam ni yu am solo la yoo xam ni ñoom intéressé na leen pour que
Expliqué nga ma ci oryx yi, dinañ ci dellu soit, mais dama bëgg ñëw ci li nga xam ne moom laa doon wax. Parce que si nga ne dañoo war a évoluer seen état naturel, ma wane ni kon li nga xamante ni tey mi ngi au devant de la scène nekkul lu war. Moo ne ministre bi warul jële ci bërëb yóbbu ko ci bërëb boo xamante ni réserve privée la.
Xam nga espèces yooyu li ñu nekk ci voie de disparition moo tax dañ cee teg bët, teg bët boo xam ne bi moo tax ñu def ay convention ak ay règles yoo xam ne ñoom ñoo leen di régir. Fi mu ne nii am na évolution boo xam ne bi léegi daañu permettre que parcs nationaux yi di signer ay contrat ak ay privé. Bu ñu signer contrat ak privé yi, ci la ñuy leen di permettre ñu jël espèces yi yóbbu leen pour que ñu gën leen mën a toppatoo.
Mais c'est que monsieur le ministre yow.
Mais dafa am parce que dafa compliqué pour que nga def lu mel noonu. Parce que d'abord contrat de partenariat bi nga xam ne bi la moom nga war a def avec la direction des eaux et forêts. Parce que fi ne nii direction des parcs nationaux ñoom ñooy suivre oryx yi, mais texte yi ki ñu jox autorité Boo xam ne bi lu ngeen def ca bokku ca mooy direction des eaux et forêts. Ñooñu même booy def transfert war nañ cee bokk. Am na ay commission internationale tel que UICN bi nekk fii, nga xam ne bi ñoom ñi ngi nekk fii, nga xam ñoom ñoo def plainte bi ñu def ni yooyu. Ñooñu dañu am seen droit de regard boo xam ne parce que convention bi nga xam ne moom mooy gérer espèce kii migratrice yooyu, dañoo am seen regard bu ñu war a def ci contrat bi nga xam ne bi moom nga war a utiliser pour yóbbu espèces yi. Beneen bi des, transport bi ci boppam. Xamul tax espèces yooyu transport leen metti, parce que boo leen dee transfert dañuy nekk ay animaux yoo xam dañuy am stress.
D'accord.
Gis nga stress boobu ñuy am mooy tax bu ñu leen dee transféré, xam nga lan leen leen def? Morphine lañ leen di jox, nelawloo leen pour que ñu soog leen mën a transférer. Parce que yi nekkoon Gëmbal Saint-Louis, ba ñu leen di jël di leen yóbbu Ferlo, israéliens yi la ñu dem jël leen, mu ñëw accompagner direction des parcs nationaux. Ca guddi lañ ko def,
Ci processus transfert bi.
Mais est-ce que Oui.
jox leen morphine, ñu nelaw pour que ñu yóbbu leen, parce que boo leen stressé rek mu am problème.
Mais le problème si waaw, mën nañu dee wala ñu dara dal leen.
Waaw.
Te affaire bi am nii ak monsieur le ministre, kenn xamul ndax disposition yooyu yëpp jël nañ ko. Le ministre a parlé aujourd'hui sans convaincre par exemple. Nee na moom mi ngi xaar sax plainte bi nga xamante ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ci ñu, voilà, déclaration universelle des droits de l'homme.
Déclaration universelle des droits de l'homme tamit nee dinañ def plainte.
Mi ngi koy xaar. Yow ministre de l'environnement nga woon. Lu mel ni su tegoo ci sa kaw, yaakaar naa ne dafa waroon jàkkaarloo ak askan bi, expliquer ce qui s'est passé réellement. Est-ce que monsieur le ministre bi nga xam ni moom ministre la déjà, kon am na conflit d'intérêt dans cette affaire là, waroon na jël ay espèces yi nga xamante ne nee nañu c'est en voie de disparition, di ko indi, nee na di ko denc ci ay réserves privées am? Est-ce que loolu ministre de l'environnement am na ci droit?
Xam nga xam nga man problème boobu gisuma réserve ministre bi. Li ma mën a wax mooy espèce bi bu nekkee fii, soo ko bëggee yóbbu, ci yan critère nga koy yóbboo, lan moo régir transfert yi ngay def ci espèce yooyu. Li ma ci mën a wax mooy espèces yooyu ay espèces yu rare lañ, yu nekk en voie de disparition, kenn gisatu leen woon ci état sauvage. Dañ leen doon confiné au Maroc, en Tunisie, au Maroc. Sénégal am chance amoon ci parc Gëmbël. Gëmbël ña fa nekkoon, xam nga dañ nekk ci booru zone côtière bi. Ca ñooñu état sahélien bi nga xam ne fa la ñu war a nekk, problème mu température yi dañ koy kii. Yii nga xam ne bi ne dégg naa ni jëlee nañ leen, ñu ngi leen jëlee Ferlo. Soo leen jëlee Ferlo léegi, soo leen indee léegi ci booru géej bi ou bien ci booru côte bi, yaa ngi changé encore seen nature biologique, kooku dafay jouer ci ñoom.
Mais qu'est-ce que dit la loi, monsieur le ministre, bu fekkente ne yow jëloo disposition yooyu?
Li li loi bi wax laa la bëgg expliquer, loolu laa lay expliquer. Dama lay expliquer. Li loi bi wax mooy su fekkee léegi dañoo am évolution. Bu jëkkoon doonu daawuñu woon permettre ay zones yoo xam ni amul dépeuplement ngay jël ay espèces ci ko yóbbu, mais dafa am évolution au niveau de la gestion des espèces. Mën nañ la permettre léegi nga def un contrat de partenariat avec benn société privée tel que ñu mel ni ay Bandia ak ay yooyu, ñoom mën nañoo jël ay espèces, mais espèces yi dañ ko teg ci ay normes. Il faut que les conventions internationales dañu war a dikk xool li ngay signé lan la. La direction des eaux et forêts dafa war a xool li ngay signé lan la. Fi nga leen di yóbbu, habitat bi ci boppam war nañoo xool ba xam est-ce que zone côtière nga nekk, est-ce que koo jëlee ci zone sahélienne bi di ko indi ci zone côtière bi, yooyu itam dañ koy xool. Transport bi ci boppam dafa metti parce que animal la boo xam bi warul am stress. Boo koy déplacer guddi nga ko war a yóbbu, da nga ko war a jox morphine muy nelaw. Bu yóbbu ko léegi nag dama damay àggale, damay àggale, damay àggale, dama lay wax procédure.
Monsieur le ministre, loolu wax nga ko. Man li ma bëgg a xam moom mooy lii wax nga ko, mais wax nga ko.
Su fekkee ne le ministre non, dama attends, xoolal man vraiment non protéger wu ma, déglu, non man
Waaw, wax nga procédure bi, mais dafa mel ni da nga nekk di protéger sa naataango bi. Tey bu fekkee respecté wul disposition yi, lan moo mën a yan daan moo mën a tegu ci kawam?
non, dama la ne xam nga fi ne ni yow bala nga mën a protéger, man je ne défends personne parce que je n'ai pas vu le contrat.
Mais
Dafa daa baal màggalee bu ñu déglu woon de tuuti rek, man je ne défends personne. Xam nga bu ñu nee ministre bi dafa signé benn convention avec les parcs nationaux. Man bu ma gisul convention mënuma prononcer convention, mais yow mi nga xam ne yow yaay gëstukat, mën naa laa jox yow ay éléments yoo xam ni bis boo demee léegi di laaj convention bi, après ñu jox la ko, di nga xam boo xam convention bi jaar na yoon ou bien jaarul yoon. Dama la ne boo gisee convention boo xam ne bii direction des parcs nationaux ñoom ñoo ko signé directement ak structure ministre bi, sans pour autant mu am avis de la direction des eaux et forêts, sans pour autant que mu am avis de la commune, de la convention qui gère les espèces migratrices, parce que ñooñu ñëpp dañu war a joxe seen accord ci affaire bi, parce que espèce bi ci boppam moo laaj loolu. Su fekkee gis nga ne transport bi dañ ko def comme jël benn camion nii rek dugal ko ci di ko yóbbu, kooku Normalul, parce que animal bi warul stressé. Dafa am ay conditions yoo xam ne dañ ko décrire, yoo xam ne moo war a permettre muy dem. Mooy da nga ko war a nelawloo, bu mu stressé, fu mu jëm da nga ko war a xool ca sur des mois lañ koy defa ba xool ko ba mu wóor ne habitat bi yooyu yëpp réglé na, ñu soog a def transfert pour Man nag xaw ma nag.
Loolu li nga wax nii Dina jafe pour ñu xam ko. Ndax ministre boobu jiite département, ñi nga wax ñëpp moo leen jiite, donc dina.